Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni dal leen a jàmm fii seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii Thiaroye seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Khadim Ndiaye numéro 2. Khadim Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu axlu làmb yëpp, di feddiliwaat suñu kóllëre ci làmb ji. Waaw, ñu ngi ñuy ñëpp di ziar Sénégal gépp.
Bu baax a baax, Khadim Ndiaye numéro 2, mais dañoo gis ni dañ la gëj a gis trop, si la nga nekkoon?
Waaw, comme d'habitude rek, xam nga mbër moom boo ko ba gëjee gis te mu nekkoon ci làmb ji, sama ruq laa nekk rek, comme ni ma ko doon defa rek. Xëj na gëj a gisee bi du dara, du dara, maa ngi ca la ma nekkoon rek, waa di xaar.
Ne voilà, xaama dugg ci làmb.
Waaw, fii dëkku làmb la, Caaroy. Xam nga boo nee Fass, Caaroy géej, dëkku lëbu yi daal, dëkku lëbu yi ngay topp rek. Loolu moo ñu dal fii, dëkku lëbu la, fii la Papa Kan nekkoon, ainsi de suite, ba egsi tey si ñoom Khadim Ndiaye ak Ousmane Diop. Loolu moo ñu dal ñun ba egsiwaat si ñun ñi. Waaw, fii dëkku làmb la, dëkku làmb la. Waaw, loolu moo tax ñun bu ñu màggee rek, Yàlla xiir ñu si loolu, dañuy pratiquer. Dëkku làmb la.
Làmb la.
Waaw, ñun xam nga fii dañ doon faral di seetaan ay mbappat, mbappatu Cembargeen lañ ko daan wax. Fa la Ousmane Diop mii tey fa la doon bëree, Khadim Ndiaye, mbër yi bëri da, presque mbëri Sénégal yëpp ñoo fa doon bëree. Waaw, ñun nag dañ ñoo nekkoon ay tuut tànk doon seetaan mbappat moomu. Mën naa ne lu ñu gën a poussé sax pour ñu dugg ci arène bi loolu la, mbappat yi daan am fii. Ba pare ñun bu ñu añee rek sippi suñu loxo, dañuy dem géej di bérentu. Ba tey jii ba tey boo demoon tefes da ngay fekk xale yi di bëre.
Tey jii nii.
Ba tey fi may wax ak yow. Waaw, boo demee tefes bu ñu añee ba pare da ngay fekk xale yi di bérentu. Waaw, toujours loolu moo loolu nag mooy dem ba def la mbër quoi.
Sa premier mapat kan la woon?
Sama première mbapat, ñun nag mbapatu lamsaar lañ gënoon a ciblé. Max Mbergane moo ko daan tëgg. Mbapat bu gënoon a siiw ci Sénégal sax laay wax. Waaw, mbapat boobu nag moom moo ñu presque moo ñu lancé. Waaw, fa lañ nekkoon doon bëre. Ba tey Serigne Modou Niang mi foofu la ñu gis, man Baye Ma Ndione, Issa Pouye, ñun ñëpp presque foofu la ñu jële yóbbu ñu arène Serigne Modou Niang.
Les mapat bi nga daan bëri, fekk nga fa woon ñoom Eumeu Sène ak voilà ñoom Balla Gaye ak ñooyu noonu?
Non, Eumeu Sène moo ñu mag ci bëre.
Eumeu Sène mooy mag ci bëri.
Moo ñu mag ci bëre. Ñun fekk nañ ko mu dugg arène bi ñuy doog, ñu ñuy doog a egg si mbapat. Mais Balla Gaye moom ñun ñoo ko jiit. Waaw, ñun bi ñuy dem arène moom aussi ci la dem mbapat. Waaw, moom tamit ñun ñoo ko raw, ñoo ko raw ci mbapat.
Est-ce que yéen ba ngeen doon bëree, seen parents d'accord nañ woon ci bëre bi wala?
Waaw, fii moom amul loolu. Fii waxoon naa la ko ca début ba, fii dëkku làmb la, dëkku làmb la, amul kenn ku fiy bëre sa wayjur naa laan déedéet wala laa wala lii. Fii moom dëkku làmb la quoi. Waaw, moom jigéen ñi sax boo leen songee ñu bëre, voilà.
Damay dégg ñu naan bëri mapatu Bargny, voilà, beneen affaire la. Gars yi damay dégg ñu koy wax tout le temps, la ma fa xewoon mapatu Bargny.
Waaw, mbapatu Bargny, xaaral Ousmane Diop ñëw, moom dina la ci mën a wax, parce que man li ma fa bëree bariwul, man li ma fa bëree bariwul. Mais jamono yi ñoom Ousmane Diop, Khadim Ndiaye ak Ndiaga Diop, Balla Beye 2, boo jamono yooyu la mbapoon mbapat amoon solo. Waaw, jamono yooyu moom xaaral Ousmane Diop moom bu ñëwee moom dina la ci leeral tuuti, waaw.
Mapat ba yow yan mbër nga fa daan tasel?
Mbapatu Bargny, mbapatu Bargny.
Bargny sax, mais mapat bi nga woon.
Mbapat bi ma fa doon bi bo Max Mbergane bi, mbër yëpp ay Modou Awatine, Tyson Junior, Moussa Dioum, ñëpp fa jaar, ay kii Boy Sey, bëri nañ mbër yëpp foofu lañ daan ne.
Boy Sey bëri.
Ñu dem arène, Boy Sey daan naa ko ñaari yoon mbapat. Benn bi kii guy ga la, li may wax seede yi ñu ngi fi. Ba beneen bi mbapatu Max Mbergane laa ko daanee. Ñaari yoon lañ bëre. Benn bi lang saane, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm sax, génn na àdduna.
Moom moo àndoon ak moom mbapatu guy ga. Léegi bi ma ko daanee ci laa ñëw dëkk Langsaane. Langsaane, waaw.
Kañ nga dugg ci arène bi, ci kii bi, arène bi?
Arène bi maa ngi ci dugg 2003. 2003 laa dugg arène. Ñu jox ma Zal Fay, Zal Fay bu Ikiri Bawol, moom lan ma joxoon. Combat spécial la woon, mu ngi nekkoon ci diggante Bombardier ak Zallo, Bombardier Zallo bu njëkk ba. Waaw, boobu ci laay doog a dugg arène. Waaw, ñu jox.
Waaw, yàggul.
Yàggul, yàggul. Ci laa dugg, ñu jox ma Zal Fay, ma daan ko. Ci fin saison ba ci lan ma jox Moussa Dioum, grand combat, ñu bëree, ma daan ko. Après làmb ji ibbi ca déwén sa, ci laa daje Gris Bordeaux, Yàlla def mu daan ma. Gris Bordeaux bëri nañ, waaw, bëri nañ, mu daan ma. Saison ba ca toppaat ñu jox ma Mbay Jonn bu Bawol, ma daan ko. Ci lan ma joxaatee kan ci du moins kii Malal Ndiaye. Ci laa bëreeg Malal Ndiaye, daan ko. Jóge fa ñu jox ma Rong Mbalax, ma daan ko. Combat boobu sax war nga ko fàttaliku. Bi ma si jógee si laa bëriwaat ak Sulay Dop. Sulay Dop bii tey xaw ma ndax xam nga ko am déet. Waaw, bëri nañ, ma daan ko. Yàlla def 2008 Gaston Mbengue tëgg di gala 2008 boobu, man la woon, Sulay Dop, Ousa Sow ak Abdou Diouf. Waaw, sa déwén sa ñu dajewaat, ma daanaat ko, ma daanaat ko, daan Ousa Sow, Abdou Diouf moo ma daan.
Damay dégg ni Ousa Sow moom bëreem dafa naqari, dund nga ko?
Non, dafa naqari, dafa naqari. Ousa moom beneen affaire la. Waaw, Ousa moom bëreeg moom yombul woon parce que dafa naqaree bëreel, dafa naqaree bëreel. Waaw, mbër mu naqaree bëreel la.
Mais la moo tey yow, macha Allah, li mu fi am, victoire yi mu fi am, te gars yi fàtt la itam, jox ñu la combat?
Waa, ñoom buñ ma fàttee dañ maa bëgg a fàtte rek, mais fàtte xaju fi. Waaw, parce que li ma fi def tey, boo duggee YouTube lépp mu ngi ci biir. Waaw, kon nañuy fàtte fàttelu, mais fàtte xaju fi. Waaw, tout récemment rek, yàggul, Sambay Sam Production am na ku ma proposé semaine passée laa la wax de, semaine passée. Ah, moom moo ko xam ki ma proposé. Bu ngeen demee laaj ka, moom dina leen wax kan la. Waaw, mbër mu ndaw moo xam ne juddoogul ci xottu nen, ñu proposé ma ko, mu naan xaaral ma xool samay mbokk. Ba léegi nag tontoogul.
Samay mbokk kan la ci mooy xale bi?
Semaine passée, waaw, xale bu ndaw. Waaw, ñu nekk yaa Xaadim Njaay de, man ma woowee laa ne pare na. Waaw, moom ñu woo ko, mu ne day xool ay mbokkam. Semaine, 2 semaines a ngi nii, nee na day xool ay mbokkam.
Léegi yow, ban combat nga bëree te nga gën cee am cachet bu bëree bëri?
Mooy gala bi rek, gala 2008 bi, 2008 ci la ñu Gaston. Wax dëgg Yàlla, Gaston moom promoteur bu waaw bu kenn dul naataable la. Gaston moom, waaw, day fay mbër. Waaw, gala boobu moom, macha Allah, biñ ci duggee moom gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax. Mais daal làmbi léegi moom, ah, ñàkk pexe rek moo fi am de, mais boo bëggee dégg dëgg rek, làmba amatu fi quoi.
Amatu fi.
Maanaam kase yi baaxatul, dañ lay imposer loo xamante ni si xalaatoo ko woon ci làmb, di leen jaayal ay billets, lu ne lu ne lu ne, loo xam ne dañ ko ku la ko waxoon sa doo ko gëm. Waaw, mais ñàkk pexe rek moo tax mbër yi toog ci làmb ji nii. Mais ñaata mbër ñoo jóge fii daw dem Europe di liggéeyi? Mais ni làmba ji mel léegi la rek, ni làmba ji mel léegi la. Mbër yi ñoo waxul, ñoo nangu la wax rek, mais li fi ne moom dafa metti trop.
Léegi yow, sa bëree dóor la woon wala sa bëree balaa da nga naan songu?
Man damay dóor, damay lépp laay def. Waaw, man lépp laay def, damay dóor, damay song.
Am na solo, mais ñu jublu si diggante Reug Reug ak Guy gi, ñaar ñooñ yow la nga ci.
Ak Guy gi, ah, Reug Reug day li ma ko fay wax, faveur moom bu ñuy am moom Reug Reug lañ koy jox.
Parce que Reug Reug a dàq bëre, moo dàq xeex. Waaye nag bu mu naagu, waaw, bu mu naagu. Moom bu dégloo lii ma koy wax nii, xam na bu baax li ma koy wax, parce que ci ñi koy jàppale man ci laa bokk. Bu mu naagu mukk ci combat bi, na naka lu mu daan def benn naka def ñaar. Waaw, te dinaa dajeek moom, wax ak moom. Combat bu mu am, wax dëgg Yàlla, day ñëw wax nu ko ñun ñëpp. Booy bu yaru la, booy bu nice la. Nii muy daane gaay yi nag du dara, du gàllaaj, du dara. Entraînement la, joxe cër. Dafa nangoo liggéey. Waaw, dafa nangoo liggéey, moytu ay caaxaan. Waaw, nekkul ci daray caaxaan. Waaw, bu xamee ne bu jaaree fii sax yàqu la, du fi jaar. Waaw, moom noonu lay doxee. Moo tax lii mu am nii tey Yàlla jox ko. Waaw, parce que métier boo ci nekkee danga ci jëmbat fulla, Yàlla fekk si la. Waaw, loolu la. Da cay jëmbat fulla rek, Yàlla fekk si ka. Waaw, parce que moom day entraîner, macha Allah. Waaw, da nga koy gis bu demee tey saal heure bii ñoo fa daan duggandoo le matin. Bu ñu dellu see 3 heures, da nga koy gis mu takkaat ay dàllam dem diin ya. Bu ñëwee contact. Mais loolu ku koy, loolu mooy mbër ku koy def. Ah, néew ma di nga bëri defet de, waaye du yomb. Waaw, loolu la rek moo tax kum si tampunteel nga am loo sentir. Waaw.
Mais la moo tax waa Thiaroye yéen du ngeen jàppale seen biir? Parce que dama koy dégg tout le temps ak avancement itam, dañoo gis ni tout le temps Thiaroye moom du ñu gis ay victoire, presque défaite bi ñu gën a gis.
Duñ jàppalante comme.
Maanaam ngeen jàppalante seen biir, bokkoo booloo doon benn daal.
Si loolu moo am fii, moo am fii. Xanaa seetaanoo combat Reug Reug bu mujj bi? Waaw, gisoo Issa Pouye, Baye Mandione mu nga fa.
Yéen koy soog a def.
Mais loolu yàgg nañ kaa def. Ikiri caare yi bu fi Pape Kane bàyyi woon ba tey mooy dox fii. Xëñ na Baye Mandione moo dem nekk gëm sa bopp, te ba tey gëm sa bopp googu ci biir caare géej la ne. Bu amee combat, man mii damay dem di ko jàppale, keneen ak keneen, ñun ñëpp dañuy dem jàppale ko. Bu ñu amee combat, moom it day ñëw duñu jàppale. Kon amul fii dara, amul dara lu fi xew, amul dara. Ku am combat dañ lay ñëw sot jàppale la sa combat bu mu jeex takk. Bu la Yàlla may nag, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
100% Thiaroye daa am.
Du jeex, moo ko fi njëkkee. Caaray rek ngay dugg lim 50 champion fii caare géej, fi lañ dëkk. Caaray rek moo am loolu. Mais yeneen écuries yi ngay gis yëpp ay dox daje la. Fii nag fii lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Suñu baay yeeg suñu yaay yeeg suñu lépp ñooy ànd, ñooy def lépp. Waaw, fii rek ngay gis loolu caare géej. Kon ay xaajaar la kooku yooyu moom amul fii, amul fii.
Pourquoi, lan moo tax roi des arènes amagu fi bopp?
Roi des arènes, ah, dina fi am de, dina fi am. Roi des arènes moom dina am caare gi. Xaw ma kañ lay doon nag, mais dina fi am. Waaw, parce que mérité nañ ko, buñ ko amee mérité nañ ko, parce que def nañ lu ne ci làmba ji, lu ne def nañ ko fi, lu ne. Waaw, lu ne def nañ ko ci làmba ji ñun waa caare géej. Waaw, duggal YouTube.
Yéen a ngi déggante itam sa tur.
Xaadim Njaay, waaw, gëj naa kaa dégg nag, parce que mën naa ne yëngootul sax si làmba ji lu bari, parce que dafa yor liggéey, dafa am benn liggéey bu mu yor. Parce que ñoom mën naa ne moom ak Ousmane Diop yëpp defe naa seen wàll wëy na sax. Waaw, léegi li ci des mooy ñu jiital xale yi rek di leen gunge, moo fi des. Ñun lu ñu Yàlla may wërsëgale ñu, ñu compa jox leen. Waaw, loolu daal leen séq ak ñoom, te la yaakaar naa loolu mooy àdduna. Waaw, lu ne defal nañ ñu ko nag, lu ne defal nañ ñu ko, wax dëgg Yàlla. Bu ñuy doog a dugg arène, ñoo ñu daan wax nii ngeen di def, parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi ngay toog. Waaw, ñoom nag buñ ñëwee dañ wan nañ ñu bu baax fii ngeen war a toog. Waaw, loolu moom, waaw, jàmm rek, jàmm rek, dara xawu fi, dara dara dara, jàmm ak salaam rek.
Am na solo. Ñu dugg ci combat itam Eumeu Sène ak Bombardier.
Combat Bombardier, ah, Bombardier di xam naa ne moom daan ka daanaat ka moom, ah déedéet. Bombardier xam naa ko bu baax. Fii kër gii daloon ne kër gii ëtt bii la daan sëgg di contact. Ousmane Diop a ko jàngal bëre ak Maxime Bergane ci ëtt bii, tefes gii la doon bëree avant mi dem arène. Mais xam naa ne moom ku ko daan ren, déwén doo ko daan. Waaw, Eumeu Sène nag sama waay la. Waaw, faraluma kenn, mais damaa xam ne Bombardier, ah déedéet, bu kib timis la de, daa xatamul deewul mu bañ a dellu si waat Bombardier. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Moom xam naa ne ku ko daan ren, bu déwénee doo ko daan. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Am na solo. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex na, mais li ñu lay bëgg laaj rek moom mooy ci ñu fi feebar en général, comme làmb, mbër yi dañuy feebar te kenn itam di leen jàppale. Loolu tamit bokk na ci surtout voilà CNG.
Ah, loolu day xam naa ne képp kuy jooytu ku ne, man sax boo gisee ma gën a arrière ci làmba ji, parce que man damaa gisatul lu ma xam. Waaw, parce que yaakaar naa CNG bu ñu leen fi indee pour ñu jiite ñu, dañoo war a xool lépp loo xamante ni sii moo ñuy jëmale kanam ñu koy def. Mais CNG moom, man li ma gis ci sama xalaat, luy delloo làmba ginnaaw rek lay liggéey. Parce que tey loolu ñuy dagg ci mbër yi, pourquoi pas ñoom mënuñuy jël mbër yi ku ci feebar, nga xam ne am na mbër yoo xam ne amuñu sax luñ jëndee comprimé kii, comprimé bi xaw ma FRL gan la xaw ma, duñ am sax luñ ko jëndee. Mais mënuñoo utal mbër yi. Ñun dañuy daggal assurance, def dagga suñu lépp chaque année, te boo demee gaañu wala nga feebar, ana assurance ba? Yaay fecc sa bopp, yaay defal sa bopp lépp. Mais kon ñoom, est-ce que kon jaroon na kon ñu leen di indi di leen fi teg? Jaru ko. Am nañ ministre, am keneen kun fi teg muy Alioune Sarr, mu nekk suñu njiit. Mais ñun suñuy njiit, xanaa ñoom gisuñu lu xew? Ñaata mbër ñoo fi feebar, mënunoo fayu, ah, dem ba seeni mbokk di wër di yalwaan. Loolu ñaaw na torop. War nañoo mën a ibbi benn mutuelle boo xamante ni si pour mbër yi la, ku feebar nga dem foofu ñu faj la. Buñ demee ba mënu ci dara, ñu woo état, parce que làmba passion la rek, du métier. Làmb du métier de. Lii nag moo tax man ma gën a jël samay mesure bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que man nekkuma ci làmb rek, damaa yor sama métier, damay liggéey. Man bu ma feebaree maay faj sama bopp. Mais man, est-ce que li ma man, ñeneen am na ñeneen ñu man loolu? Manuñu ko, am na ñu ko mënul. Waaw, il est temps ñu wax ci loolu. Bu ñu mën la respecter loolu, ngillaahi war a suuli nañ ñu changel Alioune Sarr, indil nu keneen koo xamante ni dañuy tegal loo xamante ni si pour néew di doole yi la. Waaw, mais neexul mbër feebar sa waay. Xoolal tout récemment booy bi, ah, ñaata yoon lañ wër di ko ñaanal ay ket. Mbër yi dañoo joxe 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 bay bëgg a dee. Man ñaata laa ci joxe? Ah, ñu yóbbu Espagne ji indi. Mais ñun dañoo amuñu doole jooju. État moo man loolu. Ah, bu ñëwee dagg suñuy million, ñoom ñoo koy lekk ci seen biir. Waaw, mais ku saraxatul gumba da nga koy bàyyi mu dem ak yalwaanam. Mais lii moom war nañ cee wax, war nañ cee wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu fekkente ne Alioune Sarr, ndillaahi war a suuli, nañu bàyyil suñu lit bii, ñu xool nuñ koy arrangé ba mbër yi ku ci feebar di nga mën a feju, ku ci gaañu di nga mën a feju. Waaw, loolu daal laa leen di wax ñoom waa CNG.
Est-ce que wàccee Alioune Sarr yomb?
Ah, ñun de lu ne def nan ka. Bu ñu demee jàkkaarloog mbër yi, jàkkaarloog ministre bi Matar Ba, maa ngi koy nuyu au passage. Bu ñu demee salle ba, man maa nga fa woon. Bu mu waxee ak journaliste yi ba pare, daf leen a génne, ñun ak moom rek ñoo def ci salle bi. Mais chaque jour li ñu lay wax, li ngeen bëgg dinaa ko def. Léegi yéen soo leen demee, ñu continuer waat la même chose. Ñun daal loolu rek Mais loolu nag mbër yi ñoo war, parce que day am mbër yoo xam ne ñii dañuy jaar ni ñi, parce que boo ñu suudewul doon benn, lu ñu bëgg nañ koy am. Mais à chaque fois bu ñu defaree ba mu ba yaakaar ne dina baax, am ñu beddee ko ci suuf dem def leneen. Loolu day xaw a compliqué quoi. Waaw, nañu dimbali ci loolu, parce que booy yi di feebar nii, loolu metti na trop.
Mais ñu laaj la itam, comme que yow daaw nga, comme que yow bëri nga woon ak Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux Balla Gaye 2 dañoo war a bëri, lan ngay wax ci combat?
Combat bu méttee méttee métti lay doon, parce que Gris la mu nangu woon du ko nanguwaat, te Balla Gaye ku ko xam-xam ne day imposé, day ñëw ne ko fa ma jaaroon lay jaaraat, te bii yoon dama lay téye, dama lay jàpp daan la. Waaw, te bu Gris, mbër yi naqaree jàpp ci làmba ji, Gris ci la bokk. Pour nga téye ngembaam nii yombul, parce que ñoom loolu dañ koy bëriwaale, ñoom waa Fass duñ nangu ngay téye seen ngemba di bëre ñoom di leen. Mais làmba ji paase, su fekkoon Balla Gaye doon na téye ngembaam, ah, dina xam ndax Gris mii Balla Gaye man wala manu. Mais xam naa ne làmba ji di ñëw moom, làmba ju métti ngay gis, ju méttee méttee métti ngay gis, parce que Gris day du nangu la ko Balla Gaye defoon, te Balla Gaye day ñëw di ko dina ko imposé waat. Man li ma wax nii sax loolooy am, da koy imposé waat naka bi yoon dama lay daan par force. Noonu la combat bi demee.
Nga jox favori bi?
Favori Balla Gaye la, Balla Gaye la. Favori Balla Gaye la.
Yaa ngi ci kii bi daal, entraînement yi wala?
Waaye ñun ñu ngi fii rek, fii soriwul, ñu ngi foofu chaque jour, ñu nga fa, dañuy maintien rek, amuñu combat, amuñu dara, fa la ñuy nekk ak boy yi di maintien rek, di dóor ndànk-ndànk, parce que am na noo koy accélérer da ngay kalaake. Moo tax dañuy def ndànk-ndànk rek, bu ñu Yàlla mayee combat nag ñu accéléré. Waaw.
Bu la joxoon combat tey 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 tey, nga jël?
Léegi.
Yow pare nga yow.
Li ma la wax, nee naa la tout récemment laa la wax, am na booy buñ may wax, mu ngi may dégg moom, boo tegee lii dina ko déglu.
Mais xanaa booy boobu moom da kii def laa.
Ah, moom moo ko xam de, li tax mu ne day xaar, day xool mook ay mbokkam ñoo ko xam. Man daal, en tout cas man ma Sam Production woowee, nee naa ko man pare na. Après si la ma woowaat ne ma non, sa waay woo naa ko, mais nee na day déglu ay mbokkam. Ah, Yàlla na ko Yàlla jubale ak ay mbokkam nag.
Am na solo, Yàlla nga am combat jàmm asalaam, incha Allah. Di lay jaajëfal bu baax a baax, Khadim Ndiaye numéro 2, di la bàyyi nga tàggatoo moo ko internet.
Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñii bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, parce que télé yi bari nañ fi ak rajo yi, mais nii ngeen koy defee nii lu ñu soppa la. Waaw, déplacé wu, yéen a ngi ci naaj wi di dox, Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw. Waaw, seen liggéey ngeen di def, man ngeen ko trop. Maa ngi lay tooñ sax sànq, am ku ma la tegoon. Waa Dakar People daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Caarey Géej, aw ma seen fay, Ousmane Diop, Baye Ma Ndione, Khadim Ndiaye, Issa Pouye, ñoom ñëpp maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, mag, xale, ndaw. Waa di leen wax rek ne maa ngi ca la ma nekkoon, waa di xaar combat rek, Yàlla na ko Yàlla andi nag, incha Allah. Jërëjëf.